Wóolu sa bopp moo gën a ñàkk solo si am li nga bëgg yow, d'accord? Dañu expliquer loolu lan moo tax exactement. Après ñu wax mais lu tax malgré le fait que moo gën a ñàkk solo, eh bien tout le temps moom ngay dégg tout le temps confiance en soi, confiance en soi, lan moo tax? Et enfin ñu ne la li nga xamante ne moom nga bëgg a dem def yi, nan nga mën a def ba confiance boobu ngay wax noonu nga mën ko si développer. Sans plus tarder, ay ca, c'est parti. La moo tax confiance moo gën a ñàkk solo si am li nga soxla, am li nga bëgg? C'est parce que nga am affaire bi moo tax nga am confiance boobu noonu. Confiance du loo xam ne da ngay juddu nii rek mu wàcc si yow, ak loo xamante ne da nga koy tabax. Damay jël exemple: première fois bi ngay defar omelette, doo wóolu sa bopp 100 %, parce que yaa ngi koy doog a defar, mais da ngay dem def ko quand même. Pourquoi? Parce que xam nga ne dama war a toj nen bi, teg diwlin bi mu tàng, ma teg ko si kaw. Ok, noonu laa war a defalee omelette bi. Nga dem def loolu, xool, nga defar ko, ok, nice, omelette bi lii nga tourné teg, def nga benn, jàll na, nice. Nga ñëw deuxième jour, laalaat omelette, mu jàllaat, nice. Nga ñëw troisième jour, laalaat omelette. À partir de moment boobu, bu kenn ñëwee nii nee la ay ca defaral ma omelette, sur le champ da ngay jóg gérer ko, parce que wóolu nga sa bopp ne non, bu ma ko defee day jàll. Et donc ordre bi loolu lay doon: compétence, li nga bëgg a def, yan affaire nga war a man pour mën ko def, mooy première étape bi. Deuxième étape mooy accomplissement, maanaam nga def ko benn, ñaar, ñett, ñeent, mu jàll. Loolu moo lay yóbbu si confiance bi, parce que def nga ko, résultat yaa ngi nii, en fait preuve yaa ngi nii nii.
Il y a l'inconnu et il y a l'approche envers l'inconnu.
Merci.
Comprends? Lépp loo xamante ne musoo ko def, bu ñu la nee ñëwal def ko, foo jaar nga ne fa di laam-laamee, di douter. Comprends? Parce que musoo ko def. Mais boo jéemee xool nan la ñuy def ba def, ba dem di si nekk nii, ba commencé ko maîtriser, moment boobu lañ la mën a woote fu ne, ne la kaay nga def li nga def ko. Dama jël benn exemple rek. Man bi ma doon rap, ok, dama doon rap nii di tax ak gars yi, di woy ak samay copains, affaire yoonu, mais je sais que rap bi fi muy yow après dinaa taxaw jàkkaarloo ay nit. Mais au début lan la woon? C'était passion bi ma si nekkoon, bëgg ko, affaire yooyu noonu. Ma dem taxaw concert, wax wax wax, ànd rap, gars yi yuux, affaire. Mais xam nga la ma si gën a important? Dañoo am benn jour fos koo am, ñu toog waroon def benn discours, gars yi naan kuy ñemee discours, kuy def discours, gars yi ne fa juddu de. Mais dañ ma war rek ma jóg de. Bi ma demee jël du, mais la moo tax? C'est parce que tàmm naa dem di jaaxul nit ñi, di wax, di dem. Du coup affaire dafa ñëw rek ma dem. Mais au début c'était pas, c'était compliqué. Le fait que ma def ka defaat ka tax na ba yeneen situation bu ñëwee sax damay jóg dem ànd si, parce que carrément c'est un truc bu ancré en moi, parce que j'ai les compétences, donc c'est bon.
Loolu mooy lu tax confiance moo si gën a ñàkk njariñ. Mais léegi dañuy wax lu tax malgré loolu, mais confiance boobu tout le temps moom la ñuy mettre en avant. C'est parce que boo wóoloo sa bopp, di ngay mën a wane li nga mën lépp.
Exactement.
Avant confiance boobu noonu di dugg, yow tout le temps da ngay def le minimum, da ngay suivre règle yi à la lettre. Dama war a def lii, après lii, après lii, après lii. Léegi day am benn inconnu bu si ne wóoru na dina jàll ou pas. Moo tax yenn affaire yoo xamoon wala yoo bëggoon tester sax doo ko ñeme def. Par exemple, da ngay jël benn footballeur, ah, benn joueur buy doog a ñëw, joueur bi peut-être, mais il est extrêmement technique, geste technique boo mënti xalaat mën na ko, passe yu grave yi fii, tout ça là. Mais buy doog a ñëw, match yu ñëkk yi, comme affaire yi wóor ko, day yor jeu boo xamante ne day simple.
Jéem a ànd
Waaw, jël passe fii, jël jox fii, tu vois, ba mu leer que ne ok, lii nii mën naa ko. Bu ko gérer ba mu xam ne calibre compétition bii laa, foofu nag lay doog a mën a commencer relâché wu, di wane lépp, téye bal bi, wàcc di bëgg bëri, roulade jaar fële, tu vois, jekki saay transversal. C'est parce que foofu confiance bi installé wu na ba pare.
Ok, yow sànq da nga jël exemple defar omelette, bu ñu la woowee jógal def, di nga def omelette. Mais ok, di nga jóg def omelette, mais yaa ngi seetaan film yooyu noonu, gars yi defar omelette, pizza, jël affaire di ko tël, di ko naan affaire yooyu.
Ouais, si, waaw.
Parce que yow bu ñu la waxoon demal defar, di ko, pourtant am nga confiance, mën nga omelette. Mais doo yow la moo tax yéeg foofu noonu? Kooku li tax mu yéegu, c'est parce que dafa am confiance boobu noonu ñuy lijjanti. Dem na ba dafa exploiter plein potentiel am. Du coup fa lañ mën a ñëwee woo ay nit ñu bëri, ñëpp taxaw, kenn si ñoom mooy ñëw vraiment def loo xamante ne peut-être ñeneen ñi ñu ngi ko doon xalaat def, mais yeeguñ fa. La moo tax? C'est parce que moom instant bi mu ci ay excel potentiel.
Loolu moo tax en fait confiance bi important, nit ñi di ko mettre en avant. Et donc léegi dañuy dugg si troisième et dernier point bi gën a important. Boo amee loo xamante ne mu ngi la intéressé, yaa ngi si nan ngay def ba développer confiance boobu si boppam? Eh bien, ñetti étapes yi ñu joxe woon mooy ñëwaat encore. Li nga bëgg a def, da ngay dem xooli ji pour def ko lan laa war a mën. Te pour xam ko, c'est simple, il suffit nga xool ñi nga xamante ne mën nañ ko ba pare. Ok, waaye dafa mën lii, waaye dafa mën lii, waaye dafa mën lii. Après nga jël loolu yow nga dem tester, nga dem taf benn, ñaar, ñett. Peut-être début bi yëpp dina cóol, benn du jàll, garaaw, continuer tester, di changer, di tester, ba mu commencé jàll, ba nga xam ne léegi yow peut-être boo si defee 10, 9 dina jàll, benn rek moo dul jàll. Foofu la confiance bi di installé wu, parce que da ngay am ay affaire yu bëri yoo see xam. Gis nga laa fi loo mënti jël, am na ay quelques règles de base yoo xamante ne moom lay demee. Damay jël exemple yi nga xamante ne yàgg nañ si wax fii, muy waxaa jigéen. Mais la moo tax ñu mën a toog naan leen non, booy waxaa ko jigéen nga bàyyil xel lii, bàyyil xel lii, ba ñenn dem di appliquer muy jàll, wala ñenn di ñëw di ñu exposer seeni situation, ñu mën ko lire discussion bi si saa si nekk tontu ka lii, booy bi léegi lay tontu, nga teg si lii, après mu cëpp mu demee noonu exactement. C'est parce que même loolu am na règle de base yoo xamante ne moom lay suivre.
Exactement.
Nañ non, booy bi boo waxee moom nii, réaction yi rek la mën a am. Ah, bu mu si mante am, bu ma ko waxee nii, par force day jàll. Loolu la moo la ko may foog, c'est parce que dañ yàgg a pratiquer.
Pour mu gën a yomb mooy déjà li ñuy wax na xel bi dem Yaram bi topp.
Yaram bi topp.
Est comprendre? Donc je vois ça là, ça m'intéresse, war naa ko mën a def. Ok, lan laay soxla? Lii ak lii. Nga nekk si, nga concentré aussi, nekk sa lépp, nga jox ko loolu noonu. Boo ko joxee vite fait, vite fait nii, nga nekk si, nga si am li nga xam te ne moo la mën a pousser à ce nga jug dem defi ko après. Te boo jugee dem defi ko après, si nga mën a toog moment boobu noonu ne ok, def nga ko, mais yow da nga liiroon rek commencement bi lii ak lii, mais moment bi ngay toog noonu, da ngay toog ni pourtant lii mun naa ko améliorer, defee que ni, defee que ni, defee que ni, defee que ni, nga mën a nag di slide correctement nii dem si affaire bi.